Lii tax mooy lan? C'est que mais jigéen ñi, elles n'ont absolument aucune idée dañu góor ñi lan lañ bëgg si relation. Yéen ñii di déglu ñëpp, ku mu doon góor, ku mu doon jigéen, tourné leen jigéen bu nekk seen wet nga laaj boo nekkee si biir relation ku góor ki lan lay xaar si yow, du la tontu lu jaar yoon.
Moo tax la preuve, ngay takk aaw benn nekk ak moom, mais da ngay dem li lay wutuloo nga dem wuti ñaareel, c'est pas par hasard. Ok, nee nañ instinct góor, c'est vrai, mais franchement man gëm naa ne boo gisee lu la doy noo fa ngay am. Góor ñi daal, loolu bokk na ci première erreur ñu tax seen relation du yegg, maanaam di ñëw di jéem a ñoo di kilifteef gi te defuñ fa dara. Beneen bi xam nga mooy lan? Bàyyi leen di gëmloo jigéen ñi nekk loo xamante ne amul, ñëwagul. Surtout ça, parce que ñuy ñëw di leen gëmloo loo xamante ne yegseegul te neewuñ ci sax. Ay non, dama lay yóbbu fii, waaye damay dem fii, damay dem faa. Xam nga, au début contact yi ngeen woon ay yenn photo yi wane ne da ngeen dugg fii, am ngeen lii, am ngeen laa, te du si benn, du si dara. La moo tax relation yi léegi yàggatul? C'est très simple ci man, parce que man, bon, problème bi nag jóge na si jigéen ñi, jóge na si góor ñi, mais damay commencer si jigéen ñi. Man ñoom moom ñoom la ñuy sikki lépp. Jigéen ñi léegi bëggatuñ. Relation buñ ci duggee, li leen si dugal li ci ëpp, xam nga mooy lan? Presque mun naa wax ne genre influence la.
Influence maanaam?
Genre sama copine yi, ñii am nañ copain, ñii am nañ copain, kii copain mu ngi koy defal li, kee copain mu ngi koy defal lee. Automatiquement dañuy bëgg a dugg si relation boo xamante ni juste pour ñoom tamit ñëw ne suñu copain mu may defal.
Wujje quoi.
Voilà, mu ngi noonu, wujje. Deux, intérêt mooy dugal ci relation lu si ëpp. Genre pas que relation sentiment ñëw dund loob, déedéet, mais parce que léegi dañuy sélectionné. Bon, de base sélection yi baax na si parce que da ngay tànn, mais ñoom seen sélection baaxul, parce que seen sélection li tax ñu koy def, dañuy teg action ci AS bi ak ñoom agent bi, flic bi, c'est ça. Donc dañuy sélectionné kii kat su ma nekkee ak moom dina ma defal lii, dinaa am ci lii, dinaa am ci laa. Lépp côté matériel quoi laay waxee. Ñu jël booy boobu après nekk ak moom. Beneen bi, parfois Yàlla nag bu nekk koo xamante ne de base elle était sérieuse, maanaam nekk ci relation bu sérieuse, ñu dem ba si biir ku góor ki def ko lu bon. Dañu naan picc bu takk bu lakk ci daal day bëgg am morom. Dañuy dem di fooyee góor ñi juste parce que dañ leen def mal. Dañuy briser seen kër, donc dañuy briser kër ñeneen ñi. Di jongler, tey ñoo am copain, suba ñoo am copain, gannaaw suba di jéem a expérimenter lu leen neex. Donc ah, ci li mu wax yëpp, est-ce que dégg nga si vraie relation, genre vrai amour? Dégg ko si.
Vrai amour.
Maanaam est-ce que dégg nga maanaam li tax ñu naan tey de kii dama ko bëgg ma nekk ak moom? Non, non, tout le temps y a un truc boo xamante ne moo leen ci poussé, te loolu noonu amul dara lu mu juróom li ñu naan amour.
Mais attends, man li nga wax, xam nga lu tax dama si mën a d'accord 100%?
Lu tax?
Ku góor bu duggee si jigéen dafa am lu ko si poussé. Right, même bu demee ba takk kaax tout ça là, ñu si dugg am na lu ko poussé. Right, lu ma tax ma wax mooy même ku góor ki bu ñëwee ne non, man kii dama ko bëgg takk dem et cetera tout ça là, boo ko jëlee, boo xalaatee ba pare, but final bi dara lenn rek la, alal jël ko jël ci dugal ko si néeg.
Right.
Loolu la. Donc bu fekkee angle boobu lañ ko xool, mën nañu wax ne góor ñi tamit ñoom bu ñu dem si jigéen, c'est que dafa am luñ ci si demuñ ndax mbëggeel et cetera. Mën nañu wax loolu la parce que ku góor dina gis ku jigéen léegi nii jubal si moom léegi nii, loolu doo ko gis rek commencé ko bëgg.
Right, mais tey jii nii boo gisee nit ku jigéen nga romb ko, c'est normal, ñun ay góor lañ.
Waaw.
Dañuy gis benn xale bu rafet, mool na, nice, automatiquement day dem wax ak moom.
Waaw, la moo tax.
Automatiquement dañ koy bëgg jël parce que booy déjà attraction bi, attirance bi, booy bi de vrai physiquement.
Waaw.
Elle te plaît.
Waaw, mais justement, physiquement elle te plaît, qu'est-ce que ça veut dire?
Ah, léegi physiquement elle te plaît, maanaam attiré nga bëgg a dem jël ko. D'accord, mais waxul ma foofu. Ainsi bëgg nga jël ko parce que dafa attiré wu. Mais après maanaam la relation li tax ñu naan couple, frère, li tax li koy doxal si boppam, foofu la ñuy waxee. Bu fekkoon loolu dañ koy day nekk lu dëggu ni après nànk naa ngeen dem laa ñuy wax, mais fi may waxee sànq ni jigéen ñi loolu moo tax ñu nekk en couple, du am cas boobu noonu, maanaam semence boobu du am.
Man ba léegi du ma mën a d'accord 100%. Bon, man leena lu ma gëm.
Ah mais gars yi atte leen ñu.
Non, man leena lu ma gëm man mooy lan? D'accord, man li ma gëm mooy relation ku góor ki moo koy jiite.
Right.
Maanaam relation bu jàllee ku góor ki rek, bu jàllul ku góor ki.
Dëgg la.
D'accord, même bu dajee ku jigéen boo xamante ne kii moom mooy doon li nga xamante ne waroo ko am si biir relation yëpp mu ngi si moom. Man ba tey dama naan ku góor ki moo tax relation baaxul, parce que warul woon a dugg si relation.
Dëgg la.
Si début bi la waroon xam ne kii parewul.
Right.
Kii mën la baax, donc du si dugg. Te bu xësee ba dugg si nga semence bi ngay wax noonu noonu. Ku góor ki sincèrement bu defee li mu war a def lépp, par force da si am. Parce que loolu leen lu Yàlla da si jigéen la.
Right.
Am na ku góor lu muy doxalee moom par force da koy bëgg, te bu ko bëggee man du ko bañal, man naka defal lu ne. Looloo tax d'ailleurs ñuy protéger ko jigéen mais pas ku góor. Lu tax ko jigéen dañ koy téye, garder ko, garder ko, garder ko bañ nee non mariage jot na, papa ji war a xool gis ne ok kii nii normal na famille bi, waaye jël nañ ko dénk nañ la ko. Parce que loolu Yàlla ñaata yoon lañ fi gis ku jigéen koo xam ne mu ngi def dara, nit ñi naan ko mais yow kii daf lay retardé, kii amalu la benn njariñ, moom lay dugal si tolof tolof.
Ku jigéen ku dugg si data affaire yu demee yooyu yëpp ndax ku góor ba nga xam te ne day def ba nga naan kii est-ce que wen, est-ce que ana nax sagom, est-ce que liggéeyuñ ko, genre affaire yooyu. La moo tax bëggeel bi ngay wax noonu, mais moo nekk noonu. Te loolu man dama gëm ne mu ngi si jigéen ñëpp ak ku mu manti doon. Donc man bu jàllul, je ne dis pas que jigéen ñi, je dis que góor ñi. Je dis que góor ñi parce que góor ñi ñoo géré wul relation bi.
Ok.
Loolu laa jàpp.
Ok, waa ji daf may jaxase, mu may jaxase gi yéen. Contre ma leen de jigéen, contre ma leen. Dama ko bañ ba dama ne damay njëkkee si jigéen ñi, tu vois, après mu mujjee si góor ñi. Góor ñi bu ngay xaar li ma leen préparé. Mais pour ma gën la expliquer, pour nga comprendre li ma la bëgg a wax. Tey jii, bon, xaw ma nag yow dal na la, mais man dal na ma perso. Nekk naa nit bu bëgg ko, comme li nga wax, def li ma mën a def, li ma war a def maa ngi ko doon def. Yaa ngi comprendre? Moom mu woon ma ne bëgg na ma. Ñu xëy benn jour mu woo ma ne ma dañ koy takk. Mais ça dem naa fekkee takk bi normal dem, mais takk nañ ko, dem na. Mais la laa deful?
La nga def?
Pourtant biñ doon nekk, won na ma ne mbëggeel boobu mu ngi am. Mais lu tax mu dem sëy bàyyi ma noonu? Munu ma woon xaar. Lu tax? Parce que peut-être li ma waroon def, maanaam fi ma lay waxee ni foofu bu ma leen njëkkee, comme li nga xam ne moo tax ñuy dugg si relation bi noonu, amaana mataluma loolu noonu yëpp. Exemple, lu tax damay ñëwee si matal xaalis bi? Parce que loolu moo am. Boo amul xaalis tey jii, ki nga war a yor, parce que boo amee jabar tamit da nga ko war a yor.
Ah waaw.
Comme li nga wax, dañoo jël xale bi ñëw dénk la ko, donc kooku doo ko jël ba pare di ko maltraiter. Non, non, tu dois la traiter comme une reine. Mais nag traitage boobu noonu, foog li nga xamante ne moo la koy may. Loolu nag bu ñëwul, foog nga dem wuti ko. Mais moi foog nga am koo xamante ne dina xam ne kat am nga yéene bi, mu mën la xaar jàppale si loolu. Loolu laa la bëgg wax ne instant bi amatul ci femme yi. La preuve, ñeneen sëy de base, jigéen bu dee ba sëy, mbëggeel dugg na, day sëy, day liggéey. Mais frère, ñaata mariage nga fi dégg si temps bi fan yii, diw takk nañ ko, diw takk nañ ko? Loolu la bëree. Mais ñaata nga dégg aussi ne une semaine après diw tasaat na, diw tasaat, diw tasaat na?
Waaw, mais est-ce que xam nga li nga wax nii, man sama point man lay
Lay rejoindre, mais voilà, fa nga waroon gis ne kon man fu ma njëkkee fa laa ñëwoon sax, mais juste fi ma commencé moo xaw a
Non, en fait fi mu bëgg a wax mooy yaa ngi naan jigéen, bon, déjà li nga wax dëgg la du dëgg? Dëgg la, parce que effectivement ku jigéen ki buy dugg si waaye mu ngi xool kii lan la moo mën a defal.
Exact, sax.
D'accord, Mais en fait yow da nga siy wax comme si loolu foofu la problème bi féetee, alors que man non, man je dis que loolu du problème. Ça devient un problème bu fekk ku jigéen ki loolu rek lay xalaat, kii lan la moo mën a defal, yam si. Mais ku jigéen normalement dafa war a xool loolu, c'est-à-dire xaw ma yow, mais man bu ma amoon doom bu jigéen, mu xëy bés nee ma maa ngi dugg gis benn waay, ma dem xool waa ji, waa ji liggéeyul, jéemu la liggéey, jéemu la jàng, amul benn pro, jéemu dara. Waa ji moom moo ngi toog nii naan kii boo ko dóoree mbéj dina xam ne nekk amour bi ñuy wax noonu, mbëggeel fayul ndox, fayul courant, joxu la nga sol, jox la nga naan, jox la xool.
Ngay kas Exactement.
Donc loolu dañ ko war a xool. Waaw, kii lan la ma mën a defal, loolu dañ ko war a xool. Mais parce que tout comme ku góor ki aussi dafa war a xool ku jigéen ki ni kii lan la ma mën a defal. C'est juste que ku góor ki moom dès le début gis na lenn loo xamante ne jigéen ñi mën nañ ko ko defal, mu jàpp ne loolu rek c'est suffisant, intéressé na ko ba mu dem si biir. Mooy li nga doon wax sànq ba ma lay laaj, da nga naan ku góor ki gis na ko attirance bi nekk. Maa ngi lay laaj naan attirance boobu lan la? Xam nga fan laa bëggoon nga àgg. Mais attirance boobu lan la? Ala instinct bi nga xamante ne mu ngi si góor, bu gisee ku jigéen ki romba, pour yow la moo jaar di xelam? Mooy bañ a jaar si digg bi wax ñaaw rek.
Waaw, Mais mooy loolu.
C'est que xool na ko jigéen ki, am na leen lu jaar si xel lu mu mën a defaa moom.
Ay arrière sombre.
Voilà, léegi moom dëgg jàpp na ne loolu doy na, loolu c'est suffisant pour moom pour que mu jubal si ku jigéen ki. Kon moom tamit bu ñu ko xoolee mais intérieurement, sans mu réaliser que laaj na boppam ku jigéen ki lan la ma mën a defal, jigéen ki mën na ma defal lii, te gis naa que jigéen ñi mën nañ ko. Donc de base loolu moo ngi si. De la même manière, jigéen dañu war a xool mais ku góor ki lan la ma mën a defal, parce que dafa am lu ko mais dafa am lu mu war a gérer après si ginnaaw. Léegi nga ne mbëggeel amul, mais yow mbëggeel amul ki nga xam te ne yaa ngi nekk ak moom ba mu xëy bés dem nee la maa ngi nii, maa ngi marié. Bu fekkee mbëggeel amul woon ak loolu, kooku dès le début bu xoolee gis na yoroo moom danaan lu tax mu jël temps mu nekk si relation. Après man comprendre naa fi nga bëgg a waxee, da nga bëgg a wax non, waroon na mën a toog xaaraax yow ngeen tabax di dem. Mais yow de ton côté, est-ce que tu es sûr que jigéen bi nga nekkee moom rassuré nga ko moom que yaa ngi si dara et que am nga yaakaar si telle période loolu noonu ñëw, wala da ngeen toogoon nii rek, moom xam na ne instant bi mooy loolu, yaa ngi jéem mais dara wóorul? C'est-à-dire que temps wu jigéen ak temps wu góor yamul, jigéen day pere te góor du pere. Moo tax moom dafa jël yoonu sécurité bi. Je sais que ça peut faire mal ak affaire yi demee noonu ak ni mu demee ñëpp, mais boo ko xalaatee ba xalaat, da ngay imaginer rek bu fekkoon ku jigéen ko sa doom mu def loolu, loo koy wax? Da nga naan moom li nga def du yoon, da nga naan garaawul, effectivement yow da nga fekk ba pare, moom pare garaawul, moom bés bu pare dina am beneen jigéen mu ñëw mu takk ko. Man personnellement Xam naa ne instant bi franchement booy bi xaw na ma lii, mais man personnellement moom man
Point boobu. Loolu franchement parler, je l'ai pas mal pris parce que sinon kon du ma fa dem. Te pourtant dem naa fekkee tege beeg yëpp. Mais moom li ma la bëgg a wax foofu, xam nga mooy lan? Xam laa la bëgg a expliquer benn affaire nga comprendre. Damay ñëwaat si point boobu, dama si ñëwaat parce que foofu On va parler de manière générale des hommes. Yaa ngi ko maanaam dañu war a def, mais ba tey maa si jigéen ñi pare ma si de, même boo muy jéem a wëndeel sax di ma jaxase gaz, dama ci wax. Mbëggeel googu noonu li tax ma leen am la laa ñekkee ne la jigéen bëggatul.